Mbokk yi, xibaar bu doy waar moom moo daal di am, ñu fas yéene leen ko indil en tout cas, waaye mu nekk loo xam ni lu yéeme yéeme la, parce que benn xale bu jigéen bu wuyoo ci turu Binta Gueye, dëkk foofu la ci Yëmbal Nord, ci quartier Daaru Rahman 3, la ñu wax ne dañu ko daal di rey par balle. Ki ko dóor bal mu faatu nag nekk ki nga xam ne moo di jëkkëram. En tout cas foofu la nga xam ne moo di ca kër Mbay Fall. Mais li ci gën a doy waar mooy mbir mi mi ngi am démb ci boori 20 heures ci kër kii la nga xam ni kon moom moo di jëkkëram. Mbokk yi, mu nekk acte bu ignoble, bu yéeme, boo xamante ni si ni en tout cas ñëpp ñu ngi koy ñaawlu te itam di ko naqarlu, ba tax kii la di kooru en tout cas Bintu Gueye jamono ji ma nga foofu la ca l'hôpital de Thiaroye. Mu nekk nag en tout cas benn mbir boo xamante ni si ni alaaji daal dina yéeme bu baax a baax, ba tax na kii di jëkkëram bi nga xam ni moom moo def jëf di ñaaw jooju, jamono ji ma nga foofu la ca commissariat de Mbao. Ñuy sàkku itam ak a ñaan en tout cas justice daal di def yoonam, waaye itam def liggéeyam bu baax a baax. Mbokk yi, mu mel ne jamono ji nii ñi nga xam ni ñi ngi faat waaye itam di rey bakkanu nit ñi comme tulleeg mali. Waaye itam lan ngeen jàpp ni en tout cas surtout sax ci li dox diggante jabar ak jaram, ak itam naka ngeen mën a comprendre góor ponkalum góor tiim jabaram di yëkkati bal di ko jëmee ci moom? Ndax bu njëkkoon sax li ñu daan dégg mooy ay maltraitance, maanaam góor téye li nga xam ni moo di soxnaam di ko duma ba mu jaaree ci ñàkk bakkanam wala sax yeneen yu ni mel. Waaye tey bi ñu dégg nag moom lii la ñu naan nopp dalooti na, ndax bu ñu demee ba góor di yëkkati balu fetal jëme ko ci ki nga xam ni moom moo di soxnaam ngir faat ko, loole nag dafay mel ni am na leneen loo xam ne en tout cas moom moo nekk ci biir. Mbokk mu nekk lu yéeme, ñu sàkk itam yoon def liggéeyam, que justice soit faite. Waaye itam yéen ñi ngi xaar seen ay commentaire ci li nga xam ni rek moom moo di commentaire yi, mbokk yi, parce que yëf yi bi ngi xewee foofu li nga xam ni rek moom moo di ca Kër Mbay Fall, ci këru ki nga xam ne moo di jëkkëram. Kon mbokk yi, ñi ngi leen di dig daje ba beneen yoon ci seen yeneen numéro Actu du jour. Laata loolu, ñi ngi sàkku seen ngeen continuer di abonné waaye itam di like. Jërë ngeen jëf.